Salaamaaleykum internet Sunugal 24, ñu ngi amaat contentement di jàkkaarloo ak yéen ci chaîne bi nga xam ne yéen a ko tànn, bëggal ko seen bopp. Alors tey nag maa ngi fii ci Gounass, seet si sama benn yaay boo xam ne moom li muy def rek wute naak loo xam ni dañu koy gis jamono ji, ndax moom baaxoo na di jël ñi nga xam ne seen xel neexul rek, di leen xiirtal ci boppam, taf leen ci boppam, di leen toppatoo ba am na ci yoo xamante ni jot na ko cee def. Li waral mu koy def, lu ko ci xiir ak lan la ciy gañe, loolu lépp dinañ ko xam léegi léegi buñ ko taataanee suñu micro. Laata loolu dañu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay ñaanal, di la fay nuyoo, di la tatagal, di kontaan torop ci sa ñëw fii nga teew. Dalal jàmm sama doom ji jigéen ji, dalal leen jàmm, entrée toogal.
Jërëjëf yaay booy, jaajëf. Alors yaay, tey nag waa Sunugal 24 ñu ñoom ñoo la seet si, fas yéene waxtaan ak yow ci li nga xamante ni bi yaa ngi koy def, mu doon loo xam ni bariwul la jamono ji ñu toll ni, rawatina ci jigéen ñi ngay jël ñi seen xel neexul di leen tatagal ci sa bopp. Lan moo waral ngay def loolu?
Waaw, asalaamaaleykum waa CFA, waa Pikine, waa Parcelles, maa ngi nuyu ñëpp, di dalal sama waa kër yii ñëw seet si ma. Ma kontaan ci lool nag, di leen recevoir, di leen dalal, di la tontu nag ci sa laaj. Laaj nga ma lu am importance, laaj nga ma lu ma neex mbeen, parce que man Yàlla moo ma sàkk, sàkk leen, ma jur ay doom nag, Yàlla xiir ma ci way wéradi yi, ma jàpp leen, bëgg leen te Yàlla tax. Ku ma ci gis duma la daw, duma la ñooru, dinaa la def ni doom ji ma jur, ba ñemee leen sama bopp, ba ñeme ma. Lii rek laa ci jublu, parce que nit bu wéradee yow bu ko daw ba mu xam ko, ndax soo ko dawee ba mu xam ko mën naa yokk problème am. Te Yàlla nag mooy sàkk nit, mooy sàkk ku wéradi. Lépp lu la Yàlla may santee ko ko. Man Yàlla li mu def ci man santee naa ko ko, ndaxte def na ci man xol boo xamante ne nii man ku ma gis mën naa nekk ak yow, aw ma benn problème ci loolu. Yàlla nag moom mooy def li ko neex ci ko neex, ndax ku sañoon lu la neex ngay jur, waaye nag Yàlla mooy dogal.
Yàlla mooy dogal, waaye li la ci xiir, danga xëy bis fekkee fu ñuy toroxalee ku xelam neexul, wala danga am loo ci jot a dund? Lan moo waral nga jël leen rek yow xiir leen ci seen bopp? Yëg-yëg boobu nga ciy am, lan moo waral nga koy def?
Waaw, yëg-yëg boobu mbeen boo ma ko laajee man dinaa ci sawar, ndax lu bon bon rek am na loo fekke yow, ndax maa fekke rek preuve la. Man damaa dëkk ci koñ bi, dëkk fekk ay doomu aadama yoo xamante ne nii seen xel neexul, ma tànn ci kenn te Yàlla tax, jël ko xiir ko ci sama bopp, def ko ne doom ji ma jur. Muy feebar may faj, muy tilim may sang, muy daw may jàpp, ba utal ko borom kër, ba xewal ko, ba mayee ko, mu taawloo fa doom, ma dem ngénte ji ko. Ci loolu nag ma gis ci ndimbalu suñu borom, ndax kooku ba ma nekkee ak moom, man xam naa ni lépp lu ma def ci moom sama bopp laa ko defal. Ba tàqali ko moom mu sëy ci jàmm, ma continuer ko, kenn fekkuma ci. Ci moom laa tàmbalee, ndax damaa dem ba xam ni lii Yàlla rek mooy Yàlla, ndaxte bu ku sañoon bu ko doon so bind sa bopp doo juum, waaye nag Yàlla moom ay mbiram noppi na. Yàlla daal moo ma xiir ci ñoom ba tey may wax ak yow, maa ngi ut, maa ngi jàpp, maa ngi nekk ak ñoom, maa ngi nekk ak ñoom.
Ndax ñoom naqari nañoo nekkal?
Ñoom déedéet, naqari wu ñoo nekkal de, parce que ku amul xel sa xel lay demee, sa xel yow ci lay demee, ndax boo ko jëlee di ko yar ci sa jikko, bu yàggee la nga bëgg lay def. Ndax boo ko dawulee, ñooru woo ko, yemale ko ak doom ji nga jur, day dem ba yow xelam day ubbeeku. Su ko defee boo ko dee xool sax day xam li ngay wax. Man dem naa ki ma ci nekkaloon ba sama caabi appartement sax dama koy jox, te sama lépp nga fa, mu may lijjantil di ma defaral. Keroog bi mu koy muur muy sëyi, man feebar na ma weeru Yàlla, parce que xaw ma ko dul moom. Su ma ko doon daw wala ma di ko ñoor, loolu du am. Waaw, man duma leen daw benn yoon, duma leen daw benn yoon. Yàlla xam na ne duma leen daw, te ba tey jii nii nii tey laa gën a pare pour nekk ak ñoom, waaw.
Ñoom ñi nga nekkal, yar nga ci ku jigéen ba maye ko mu sëyi, waaye ndax ci jigéen ñi rek nga ko yemale wala ñu góor ñi tamit yaa ngi leen di defar?
Waaw, ñu góor ñi ku ma ci jàpp dinaa la yóbbu ci sama kër, sang la ba nga set, solal la yére, bu dee amoo dàll ma jëndal la dàll, te Yàlla rek tax. Waaw, loolu dama koy def. Ñu góor ñi dama leen koy defal, waa ci lañ bokk, waa.
Jigéen ñi, gannaaw ka nga ci yaroon ba maye ko mu sëyi boobaak léegi, ñan nga ci, ñaata nit nga ci jot a yaraat?
Jotaat naa ci ñett. Kenn ki dama koo gis muy dem, man maa lay aborder. Man bu ma la gisee rek nga nekk way wéradi, bañ naa ba tur bi ñu naan dof dama ko bañ. Dof amul, feebaru xel moo am.
Yaa ngi dégg, dama lay gis nga xaw a désordonné, ma woo la. Am naa ci ñaari cas yoo xamante ni dofuñu, ay problème moo leen def noonu. Waaw, ay problème boo ñàkkee moyen, xam nga am problème, amoo foo tëdd, amoo loo sol, amoo loo lekk, da ngay dem ba mel ni ku dof, te dof amul, feebaru xel moo am. Mais ba ma waxtaanee ak ñoom, delloo si leen, jël sama greffage tegal leen, génnee sama yére solal leen, dañoo dem ba suñu waa kër naan ma: "Ah, kii de ba mu fiy ñëw benn tànk la fi indi woon, tey yor na ñetti tànk." Man loolu laa doon ñaan Yàlla, dëgg Yàlla. Suñu waa kër tëm comprendre ma, ku ma fi indi téye nañ ko. Bu añu boolu yakkukaay bi paree, billaahi amul ber ak noo mën a mel, da ngay sukk dend ak man. Soo naanee jox ma ma naan, boo amee sa socc ma jël ko damm socc ko, boo koy da koy neex.
Loolu nga ciy def, après ban sensation nga ciy am, loo ciy yëg sa biir xol?
Dama ciy yëg mooy Yàlla mi tax may def. Man gis naa ne Yàlla du ma wàcc, parce que dama ciy dig nit sax loo xamante ne man duma ko denc. Yaay, ma ne ko ah, ñoom ñëpp yaay la ñuy wax. Yaay, damaa bëgg jasineer, yaay, damaa bëgg dàll, yaay, damaa bëgg lii. Dama naan la waate boo ñëwee dama la koy jox. Su ma amul lu ma ko jëndee, nee ma nu may def. Sama borom kër bi ma nekkal, papa yi Mamadou Khoudia, damay jël yéreem bu baax solo ko way wéradi. Moom day toog rek di liggéey liggéeyam, gestu gis nit sol yéreem.
Moom sa borom kër am na ci taxawaay bu am solo.
Ay, aka maa jàppale. Su fekkonte ne neexu ko nag, duma ko def, ndax ponkalum góor nga jël ko dugal ko sa kër, defal ko ndox ne ko sangul, defal ko diw ne ko diwul, te sa borom kër nekk ci kër gi. Li may def moom la neex. Man ndigal rek laay wéyee. Lu ma ko bëgg bëgg bëgg, su ko neexul woon, billaay njaay jaata duma ko def. Waaye moo ma jàppale. Lépp lu ma am ci yool rek, Yàlla nañ ko bokk ci barke Sëñ Fallou.
Waaye nee nga mujjee nga cee amaat yeneen cas, ñoom fan nga mujjee ak ñoom?
Waaw, cas bi ma ñaari cas yi ma ci mujjee am, kenn ku ci nekk dama laa téye, waxtaan ak ba sa xel dellu si, ma yóbbul ba ci say mbokk, woo leen, waxtaan ak ñoom, ñu xamal ma ni ma kii dara jotu ko, ay problème a ko jàpp. Ma wax ak seen yaay, wax ak seen baay, yëkkati la ma am, la ma sama doole tollool, bàyyi koog moom, bàyyi fa sama numéro téléphone. Ba tey ji dañ may woo.
Bi nga ci nekkee léegi, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi la ciy jàppale ci côté moyen, yére, xaalis, ak ñoo xamante ni bii ñoom seen xam-xam màccu na ci wàll wi pour ñuy ñëw di waxtaan ak ñooñu, di leen dellu si, di leen delloo si?
Non, dëgg Yàlla, li ma la wax rek, suñu waa kër daal laa gis ñoo ma teg loxo ci togg gi ñuy togg, ma koy bokk ak ñoom, te duñ ko daw, duñ ko ñooru, di leen indi ci seen duus bi di ko fi sang, duñ ma daw, duñ ma ñooru. Ak kii di sama borom kër, ku ñu for ci àddina, buñ ma fëggee danaan ummee ci biir, nëbbu ma, làqu ma, parce que xam ne li ma Yàlla teg ma nangu ko. Dinaa la wat bu dee góor nga, bu dee jigéen nga, dinaa la létt, dinaa la neexal, lu war ci yow dinaa ko def, bañalu ma leen dara. Da ngay gis koo xamante ni sax weer ba weer lay ñëw ci man, bu dee jigéen la, lépp lu war ci moom dama koy def, mu dem seen kër, te duma bàyyi kenn ci noonu. Taal naa fi oto yóbbu fi nit ba Caaroy. Ba ma demee damaa fekk mu bàyyi liir bi muy nàmpal, dafa am doom, affaire bi dal ko, mu daw ñëw. Biñ ko gisee fii ci angalu kër gi, nit a ma woo ne ma: "Ummi." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Kii de xam naa boo ko gisoon di nga ko jël." Ma ne ko: "Kaay." Mu ñëw sukk ci samay tànk, te daan dóore. Ma dugal ko ci sama duusi yaay bi, sangu ko ba mu set, génnee sama yére solal ko, daal di koy létt parfum que taal sama oto yóbbu ko ba këram. Keroog bi ma egsee, yaayam dafa yaakaaroon ni dara da koo dal. Ma ne ko dara dalu ko, ci man la nekkoon. Ba tey jii day ñëw ci man, tane na, daf tane na.
Wax nga ko léegi, moom da daan dóore, ndax yenn saay doo ci dajeeg ñoo xamante ni dañuy dóore, ñu lay indil ay problème?
Ahankay, ahankay, man ku ma ci dajel ngay dóore dooma laal, ndax Yàlla xol rek lay fay, te man dama lay accueillir. Xanaa xamoo daw ko wéradi day yokk la ko metti. Nit am na noo koy def, du ma la gisee rek may njëkk a reetaan. Su ma reetaanee xëcc la, sonal la, sonal la, nga xam ne kii dawuma, dangay nangu. Mais boo wéradee ma lay daw, bu yàggee da ngay gis sa bopp.
Yenn saay di nga ci daj coono yoo xam ne di nga leen jéem a xëcc ba sonn.
Duñu nangu. Waaw, am naa ay dagg-dagg yoo xamante ne nii am na ku ma doon jël fan yii fii ci buntu ruq bi laa ko fekk, moom moo ma dagg, parce que daf ma doon gajj, mais après dafa nangu ñëw toog ci pied bi ba timis mu dem, ma may ko xaalis mu dem. Am na ñoo xamante ni ma maa sàlloog ñoom, sama diggante mag ñoom la, dañ koy ñëw jël si.
Yaa ngi nekk ci lu am solo, di def lu am solo loo xam ni jamono ji xëñ na ñu bëri dinañ ko bëgg a def, waaye duñu xam fu ñuy jaar. Tey jii ndax soxla nga ndimbal loo xamante ne bii bu doon sax dañu lay dimbali, bu dul xaalis, ñu dimbalee la bërëb boo xamante ne bii dañ fay mën a dajale ay nit ak ñeneen ñuy ñëw di la jàppale ci loolu, ba ngay dimbali ay doomi aadama ñuy retrouver waat seeni xel?
Wóor na Yàlla, man pare naa pour jàppale leen, pare naa pour kullu ko def loolu. Man dinaa fa toog nekk ak ñoom, te man xam naa ne am na lu ma Yàlla may ci ñoom, dinaa leen jàppale te Yàlla rek tax. Waaw, man su ma ko mënoon tey maa koy def suba, bu ma ko mënoon tey suba laa koy def. Mais nag Yàlla mooy may te doole yemul, waaye li ma am akus néew maa ngi koy bokk ak ñoom, ndax xam naa moom dinaa sàcc sama yëre borom kër solol ko, dinaa sàcc sama yëre frère solol leen. Ñoom daal dañuy geesu rek gis ñu solo. Mais bu dee jigéen ñi, man la ma am maa ngi leen koy solal, la ma am maa ngi leen koy takkal. Man daal maa leen bëgg te Yàlla tax, dawuma dara, dawuma dara, wax dëgg Yàlla dawuma dara, ragaluma ku ma ci dóor, ragaluma ku ma ci def dara, ndax nee naa la dof amul, way wéradi moo am. Te problème dina jur leen lépp, problème mën naa jur lu nekk. Te man ñi ma ci waxtaan am naa ci ñetti cas, maa ngi la koy wax, benn góor ñaari jigéen. Kii problème la amoon, seen waa kër génnee ko, mu dem ba mel ni ku dof te dara jotu ko. Ma waxtaanee ak moom delloo ko seen kër. Kii ku jigéen la, ci accouchement la ko jëlee, ma waxtaan ak moom delloo ko seen kër. Kii daf doon sëy am fa problème, ci loolu la ko jëlee. Te kenn ñett ñooñu kenn ku ci ne delloo naa leen. Ki nga xamante ne moom da koo nàmp ci weenu yaayam, yaayam am ci, frère sœuram am ci, seen waa kër yëpp am ci. Keroog bi ma koy xewal ñoom ñëpp laa boole sang ba nu set, dugal ci benn 4x4 nekk ak ñoom suba ngoon jot, du mënoo xam ku wér ak ku wérul.
Moom est-ce que tey yaa ngi topp seen waa kër yi tamit di leen defal li nga xamante ni defal nga leen ko moom?
Moom fi muy sëy wala kër yaayam?
Moom kër yaayam, comme da koo nàmp, yaayam am ko, seen famille daal, maanaam ñoom ñëpp seeni xel neexul, ndax yaa ngi leen di toppatoo?
Maa ngi leen di toppatoo, bàyyiwuma leen benn yoon, ndax bëgg du bañ. Te ko xale bi man maa ko bëgg te Yàlla tax, bëgg du bañ, moo ma gënal sax samay doom. Dañ daan bokk tëdd, bokk sangu, bokk diwu, ba parfum, benn parfum lay doon, ñu ñaar ñoo koy bokk. Kon kooku bëgg naa ko, bañalu ma ko dara, tey laa ko gën a bëgg.
Ji ndax ba mu sëyeeg léegi mu ngi lay nemmeeku?
Waaw, ndax nag waaye wéri di boo gis ci nit la bawoo. Gorom bi nga xamante ni man moom laa ko jox, bàyyi ko benn yoon, mi ngi may toppatoo di ma teral. Waaw, keroog bi mu amee doom fii laa gaare sama ay kaar, sama ay njeganjaay, dem yebbil ko taaw ba caat, ma wàccel leen ay jasineer, mu muur gorom kol, lépp lu jeeg di def mu ngi ko fay def. Te nag xëy na Yàlla ci man la ko jaarale, munoon naa jaar ci keneen. Ma di ko sante Yàlla bu baax a baax. Waaw, di ko sante Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Alors tey lan ngay wax ñi nga xamante ne bii ñoom li ngay def ñoom contraire bi la ñuy def, fu ñu gis ku xelam neexul dañu koy beddi, di ko daw ak di ko def yu ni mel?
Nit bu xelam neexulee da nga ciy jaamu Yàlla, ndax kenn ku ne am na lu la Yàlla may. Man de li ma la wax rek du question dara, man maa leen bëgg, yërëm leen. Te am na lu ci nekk nag, gis nga kullu koo ci nekkal yore ko te Yàlla tax, di nga am ay xéewal ba yaakaar ne yow lii fan lay jóge. Xam nga li ma la wax, parce que la nga cay def dafa nekk dëgg ci yow, nga di tibbee ko sa xol di ko def, mais Yàlla da lay jàppale. Yàlla tëj bunt, tëj palanteer, wàcce rido. Xam nga nit ki boo ko ne boo nekkee ak moom da ngay dëgg, doon dëgg, mu doon dëgg ci yow. Man de li ma dund ak sama waa kër yii ma paase dëgg la ci man. Koñ bi nag kullu ku fi yeewoo xam nga sama jikko, dégg nga, xam nga li may dund. Man dawuma leen, man damaa ànd ak ñoom ba nuroog ñoom, ñoom rek laa bëgg. Yàlla moo ma booleeg ñoom. Tey jii lu mu guddi guddi, tey bu nit ñëwoon ci dëkk bi xamuñu ko fi, dinañ ma fëgg ne ma kii est-ce que du yow lay seet, te dama koy ubbil jël ko. Yàlla xanaa lim la teg bu dee nit nga da nga ko war a nangu. Dëkk du man rek maa dëkk fii, mais gis nga ni may dundee ak ñoom, bañalu ma leen dara. Wax dëgg Yàlla réccu ma ci dara itam. Waaw, maman yi am naa kenn ku ma ci yor, waaye dafa dem Géejawaay seen kër. Moom sax boo dee seet simb moo amoon ci buntu kër gi, mu ñëw ci simb si, simb bi jeex, loolu daaw la, mu tëdd ci pied bi. Sama yaay bi mu yeewoo ci fajar gi la ne ko xanaa yow diw gisu la? Mu ne ko déedéet yaay, boobu toogoon fii démb te may ma reer. Sama yaay ne kon gis na la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko fu mu dëkk? Sama yaay wan ko sama appartement, ca la ma toppee nag. Waaw, day sangu si fii, day changer yére tout récemment rek ensemble Maguette Mbaye laa ko sonal te mënulu ma dara. Wóor na Yàlla, ensemble Maguette Mbaye laa ko solal ak ay daal.
Yaa ngi def lu am solo loo xamante ni bi war na réew mi yëpp jot ci jàppale la, ndaxte nag li nga nekk di ko def société bi ci boppam ngay dimbali. Waxtaan bi nag neex na, am na solo loolu, waaye faaw ñu yemale ko fi, ñu bàyyi la rek nga wax kàddu yi ngay mujjee yëkkati ci waxtaan bi.
Kàddu yi may mujjee yëkkati ci waxtaan bi, mbenn surtout sama borom kër, ndax dama ne lii may def nii moom la neex, ndax damaa xam ne ponkalum góor nga jël ko yóbbu ko ci sa kër borom kër, mu wax la nga ne ko kii dafa wéradi, Ak nag jël ay yéreem yu baax di ko solalaate te du ci wax dara. Kon man yool bu ma ci am rek njaay, Yàlla nañ ko bokk. Ndax nag genn golo gudd na, waaye loo ci laal borom jëkk ko. Lii may def nii moom la neex, su ko neexul woon duma ko def. Suñu waa kër tëm jàppale nañ ma, ndaxte ku ma fi indi rek téye nañ ko. Sama yaay day tëdd ba guddi, nit fëgg ko. Indi naa fi nag ku wéradi, mat yee ko fi. Sama yaay téye ko ba taxawal ko, solal ko ay yére, soog maa fëgg 3 heures du matin, ma yóbbu ko mu am doom bu góor. Yaa ngi dégg? Tey moom mii nag li muy doon mag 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 mag, jàppale na ma, ndax su ma jàppalewul woon kon loolu duma ko ñeme, ndax mënumaa kaa nekk sama borom kër fee ca kër ga di ko bàyyi ak ay feebaru xel te du ci wax dara. Dëgg Yàlla ku baax la, waa kër gi tam baax nañu, ndax wax dëgg Yàlla mënoon naa fi indi samay nit ñu feebar ñu koy daw, waaye dawuñu ma benn yoon. Lu ma bëgg rek bëgg nañ ko. Waaw, lu ma bëgg bëgg nañ ko, ñëpp a ci jàpp. Waa koñ bi tam gis nga ba may xewal keroog sama doom ji may wax. Yaa ngi dégg? Fii dama orchestre laa fi indi, convoi bi, kenn ku ne di wax, ñëpp di ñaan. Lépp lu ma ci am Yàlla nañ ko bokk. Man de daw ma benn yoon, tey laa leen gën a téye. Suba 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 bu ma leen gisoon dama leen di fat. Waaw, ku ci am rek na ma indil, daw ma dara, daw ma dara.
Incha Allah, dawul dara. Internet yi, gis ngeen ko naka mu ngi noonu. Tey moom dañoo laaloon point bu xaw a sensible, ndax moom ci li mu nekk nii dafa nekk loo xamante ni comme ni ma ko waxee woon rek, raar na loolu jamono ju ñu toll nii, surtout ci jigéen ñi, ndax jigéen bu nekk mu ngi xool boppam nan lay gën a avancé, waaye moom mu ngi xool waaye ñi nga xamante ni seen xel neexul nu muy delloosee seen xel. Mu nekk loo xamante ni bii nag dañu ko ciy ñaanal Yàlla saxal ko ci, te lépp lu mu ciy def te Yàlla rek tax, Yàlla fay ko ci xolam. Jërë ngeen jëf internet yi, lii lañ leen indiloon tey fii ci Gounass, seet si woon ki nga xam ne mooy wuyoo ci turu Oumy Mbaye, di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah.